Ngeen jëf mbokk yi, ba tey ñi ngi ànd ak yéen ci biir Massalikul Jinaan, ndax waxoon nañ leen lépp loo xamante ne si rek dafay daal di xew ci béréb bi, dañ ci fas yéene ànd ak yéen. Ginnaaw xalifa général kulu murit ak julli gi nga xamante ni amal nañ ko ba tey, ndax julli gi moo jeex waaye liggéey bi jeexagut. Murit yaa ngi ci liggéey bi, ci xitma ak waañ wi. Ñu nekk ci waañ wi fi xitma ba tey, ñoom it ñu ñëw xool liggéey bi ndaka la ak nan lañ koy defee. Sëñ bi, na nga def?
Sant Sëñ Tuubaa bu baax.
Tur bi naka la?
Sëñ Moustapha.
Sëriñ Moustapha, ñu fekk la tey nga nekk ci waañu xidma, liggéey bi naka la demee woon? Parce que gis nañ ne nit ñu toll nii toggal leen yomb.
Waaw, loolu moom dëgg la, mais nag liggéey bi moom am nañ ci tawfeex bu baax a baax. Moom yaakaar naa ne moom lu ñu fi taal ci ay mbana bari na lool lool lool. Fii moom incha Allah ñëpp dinañ xewlu, ndax depuis démb ba léegi ñu ngi toog ay xewal yu bëree bëree bëri. Su ma juumoo rek leen taal ci mbana ëpp na fii 300 mbana. Waaw, ci bisu tey bi 300 mbana loolu taal nañ ko, kon yàpp na ne.
Ndax liggéey bi yomboon na? Parce que mbooloo mu toll nii ngeen bëgg leen a jox ay añ, loolu kenn ku nekk xam na ne.
Waaw, liggéey bi moom yomb na yombut. Liggéey bi Sëñ Tuubaa moom moo demee noonu, yomb na yombut, mais da ngay jaante sa pas-pas rek, ndax di nga ci dégg lu ne, mais nag yow yaay jaante sa pas-pas rek, xam ne liggéey Sëñ Tuubaa moom moo baaxoo noonu, dina xaw a metti lool, mais nag tawfeex lay mujjee, tawfeex lay mujjee, ndax dëgg fa Yàlla moom tawfeex la daal, macha Allah.
Tey ban yëg-yëg ngeen di am bu ngeen takkee seen digg ba nekk ci biir waañ bi?
Ñun moom itte bi mooy liggéey bi rek. Ñun mën nañoo sax bañ a xewlu, wallaahi dañ ciy nekk rek, fekk ñoo ngi nañ Tuubaa ba mu jeex tàkk rek. Ñun moom dañuy Tuubaa ba mu jeex tàkk, ñu jox jaam yi ñu lekk, ndax ñun loolu moo ñu war. Comme ça ñun ñoo fi nekk woote, kon nit ñi bu ñëwee li ñu war mooy ñu jox leen ñu xewlu. Bu ñu sañoon ku fi ñëw du am benn jafe-jafe, da ngay dikk rek ñu jox la nga xewlu, jox la nga naan, nga daal demaat si kër nag. Mais nag fii moom da di Masalik moom nit ñi dañuy xaw a bari lool, ba moom organiser ko moom dana xaw a jafe, dina xaw a jafe lool nag. Mais nag ñoo ngi ñaan daal li des suñu borom yeggal ñu ko si jàmm, ndax tey suba aussi comme ni.
Liggéey bi jeex na wala dafay continuer?
Jeexagul, day continuer ba dimanche incha Allah.
3 fan ngeen fi war a am.
Waaw, 3 fan lañ ci war a am, te chaque jour bernde yi nii lay demee rek soobu Yàlla.
Jaajëf.
Waaw, jaajëf.
Ba tey ñi ngi fii nii ci Masalik, ñi ngi ci waañu ak waa Xitma. Ñu taxawoon nag benn soxna boo xamante ne si moom itamit moom moo daal di jiite waañ bi, te kenn ku nekk xam na ni liggéey bi du ay góor ki sa ñoom ñoo ko yor, waaye tamit soxna yi dañ ci bay seen waar bu baax a baax. Soxna si, tur bi naka la?
Soxna Faat Jaxate.
Soxna Faati, ñu fekk la tey ci waañ bi ngay jëwriñ ji. Tey lan nga liggéey bi naka la demee woon ba egsi fii tey?
Ah, xawoon na métti, mais mënut a métti parce que ki ñu jiite moo tax, ndax yëpp dañ ko jël rek teg ko ci loxo Serigne Touba, moo tax affaire bi dara du métti, lu ñu somb rek dañu koy daan incha Allah.
Ndax tey waajtaay wi ba tey ak ba mu egsi fii, naka la waajtaay wi doon demee woon?
Xawoon na kii tuuti, difficile tuuti si ñun, mais dañoo waxtaan suñu biir rek, dañu waxtaanee lépp rek yemb, moo tax affaire bi yëpp demee nii tey incha Allah.
Tey nga jiite waañ wi, mbooloo mi takku lool, te kenn ku nekk xam na ni mbooloo mu toll ni toggal ko yombul. Bu ñuy xayma tey, ñaata mbana ngeen taal?
Mbana yi bëri na de, mënuñu ko sax lim li mu mën a wax dëgg neex Yàlla bëri na, parce que fii dañoo togg ci école yi nga gis yëpp lañ fi togg. 10 bi wa cuisine mi ngi fi mu toll nii, 10 cuisine, te 10 cuisine bu nekk ku nekk mu ngi fay, mu ngi togg lu mat 30 wala 50 mbana, su ko ëppul sax fi mu toll nii.
Ndax 10 yëpp yéen la wala da ngeen a ànd ak yeneen daayira yoo xamante ne si da ngeen a seq liggéey?
Dañoo invité yeneen daayira, ñun ñooy Xidma Masaalikul Jinaan, ñoo yore jumaa ji, mais dañoo invité yeneen daayira, dafa am ñoo xam ne dëkk ga dëkk lañ jógee, ñu invité leen fii nii pour ñu ñëw jàppale ñu si liggéey bi.
Tey ban yëg-yëg ngeen am bu ngeen takkee seen digg en tant que ay soxna di liggéeyal Serigne Touba?
Ah, contentement rek, wax dëgg neex Yàlla, ndax ku nekk Serigne Touba moom sa xol moo warta am benn tache noire. Ñun ñëpp dañoo war a kontaan. Liggéey Serigne Touba daal amul mer, waaw, xol yi sedd guy daal lañ ci àndal fi mu toll nii.
Ndax jëflante bi dina yomb? Parce que façon nit ku nekk daf fi daje.
Ah.
Que yow koo xamante ne si da ngaa jiite di soxna.
Du yomb, du yomb, ndax parce que dañu lay gis rek ñu naan la danga ndaw rek wala xale la, am na yenn yoo xam ne yu bëri du ko mën a def, te duñ xam, mais fii ñi fi nekk ak ñun, ñun xam nañ, comprendre nañ lan moo xew moo tax.
Jërëjëf yaay.
Waaw, incha Allah ñu ngi ziar yéen ñëpp.
Ñu ngi lay delloo siyaar bu baax a baax.
Tur bi naka la?
Xaadim Dieye.
Sëriñ Xaadim, ñu fekk la ci waañ wi nga nekk ci liggéeyu Seexul Xaadim, liggéey bi naka lay demee?
Waaw, liggéey bi moom xidma lañ wax, te xidma ku ne xidma rek mooy ñuy liggéey. Wax dëgg Yàlla, depuis inauguration ba léegi waa xidma gi nga gis mooy vert blanc yi ñoo ko ànd ak mboolem taalibe yi di ci xidma bu baax, di ci liggéeyal Serigne Touba Cheikhul Khadim, di ñaanal suñu jëwriñ Sëñ Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg loolu te wér. Liggéey bi nag ni muy demee mooy xidma dafa dati mbooloo moo xam ne nii lim bi xamuñ sax fi mu yem, xam nañ tàmbali waaye xamuñu fi lim bi yem. Ba tax na dañoo tasaare mbooloo mi yëpp, ñi nekk fii, ñi nekk fii, ñi nekk ci biir jumaa ji. Ndax boo gisee ñi tasaare leen, bëri na daayira yoo xam ne dañoo ñëw ngir jàpp ci liggéey bi. Il faut na nga mën a xaajale waa xidma yi, mën a boole ñoom ñu mën a ànd ñoom liggéey bi, nga boolewaat ñee ak ñee ñu mën a dugg ci biir jumaa ji.
Ndax liggéey Sëriñ Tuubaa la, boo ci nekkee da nga kaa war a yaatal, waaye waroo ko xatal. Moo tax waa Xidma gi ñu yaatal ko ba mu yaatu lool. Xañ na sax isaa bi wax ji may wax nii dama am yéene wax waaye.
Kon tey liggéey bi nekkul yéen dong la, mais da ngeen a ànd ak yeneen daayira seq liggéey bi.
Waaw, dañoo ànd ak daayira yu bëri sax. Xam naa sax lim bi buñ génnee ko gën a xam bu baax, waaye daayira yi bëri nañ lool, mbooloo mi tamit bëri nañ lool, ànd gi rafet na lool wax dëgg Yàlla. Ndax waañu ñu ngi ko jëriñ le waa kër Sëñ Saliou Thioune di cantaaku nii, nga xam ne ñoom daanaka lu fi kii rek ñoom ñoo ko jiite. Ñu ànd ko waa Xidma nag ak Sëñ Fallou jëwrin.
Tey liggéey bi ñaata fan lay nekk? Ndax tey la rek wala door ngeen ko bu yàgg?
Waaw, liggéey bi moom door nañ ko bu yàgg, ndax yaakaar naa bañ jugee ci koor gi ba léegi ñu ngi ci waajtaay wi. Bañ jugee ci koor gi, ndax koor gi yëpp dañuy def ay ndogu, def ay benn chaque jour ba weeru koor wi jeex. Bañ ci jugee ba léegi nag ci lekk ci waajtaay wi lañ nekk, muy waajtaayu ngan gi fi Sëñ Muntaxa di ñëw, mu 3 fan yi, tey ci àjjuma ji ak samedi ji ak dimanche ji.
Kon 3 fan la war a doon.
3 fan la war a doon incha Allah ci kattanu borom bi. 3 fan yooyu yëpp nag ñun ñii moom ñu ngi ci waañ wi di togg, di jox jaami Yàlla yi, ndax foofu la ñuy féetale. Te Xidma li ci kii mooy fañ la féetale rek foofu ngay nekk. Te li ñuy wax ci rek mooy boo nekkee ci mbooloo ka ca gën a tuuti bu la waxee defal nii, loolu nga war a def. Te ñun ci loolu la ñuy dox. Ba tax na ñun waa Xidma moom nii la ñuy doxee suñu mbir. Ku ñëw daal.
Tey ban yëg-yëg ngeen di am bu ngeen nekkee takk seen digg di liggéeyal Serigne Touba?
Ndeysaan, liggéey Serigne Touba rek, amuñ leen lu liggéey Serigne Touba. Yëg-yëg boobu rek la ñu am. Buñ nee bëri suñu kër ba départ sol suñu tëni, dañ naan ñi ngi fas yéene dem liggéey Serigne Touba, te ñaan Yàlla Serigne Touba fay ñu. Ndax liggéey Serigne Touba boo ci nekkee yëg-yëg dong nga mën a àndal mooy mbégte, te mbégte mooy yaatu yaatu, ubbi sa xol ba ku ñëw rek ak mbooloo fu mën a jugee, ku ñëw rek nga mën ko accueillir, xam ni nga koy dalale ba jikko ji mu andi nga mën koo cee dalal ba nga xam ne bu dee yeneen jikko feeñ. Waaw, ndax mbooloo mooy moomul loo xam ne da ngay ñëw naan nii laay defee ak nii laay defee, déedéet, nañ dal la rek. Te ñun loolu la ñuy àndee, ndax ñun dañoo yaroo ci kër Baye Fall yi. Sëñ Mourtala Fall Modou Benn ñu ngi koy siyaar bu baax ca Touba, moo ñu yar. Waaw, moo ñu yar bu baax a baax.
Di la jaajëfal.
Ñu ngi tub bu baax nag, di jéggalu.